Ne mën na jëmbat te ku ne mën na ji. Yàlla miy màggal itam noonu la tege procédure ci taxawaayu nit ginnaaw bu jëmbatee ngir la mu jëmbat mën a màgg. Bis bi ñu jagleel lu jëm ci wàllu arbre ci Sénégal, bis bu am solo la. Bis la bu ay message yu am solo di bàyyeekoo yuy wane ni kon ñun xam nañu importance environnement, xam nañu itam importance su garab. Mais garab yooyu ñuy jëmbat dafa am solo ci ñun. Bu weesoo la muy sàmm suñu environnement, wante itam xéwal la ci di ci lekk ak di ci naan. Bu ñu jëmbatee garab te toppatoowuñu ko, taxawuñu ko, wala bu meññee itam duñ ko utal soglaay, xëy na mun na baax ci environnement. Alors mun na boole ñaar, muy environnement ak économie. Pourtant tey jii war nañu fexe ba nga xam ni Sénégal dana naat ci garab yoo xam ni dañu koy lekk, comme tey ni ñu tàmmi boo gisee clémentine, haricot ak yeneen yu mel noonu, xel yi dem ci Maroc. Boo gisee banaana, xel yi dem ci Guinée. Ñun ban mooy suñu garab tey Sénégal bu boo ko gisee sa xel dem ci Sénégal? Mango wala ban façon garab? War nañu fexe ba nga xam ni daañuy jëmbat ay garab ci lim bu takku, waaye ci wàllu production mu am solo lool. Maanaam bu weesoo garab yi ñuy def ci dëkk bi ngir sàmm environnement bi, mais ñu fexe itam ndaw ñi am ay tool yu jëmbat ay garab, ndax dafa am solo ci wàllu développement. Loola day ànd itam ak ci garab yi ñu bàyyi chercheurs yi ñu def ci ay gëstu ngir tawat yi ñuy dal ñu mën koo faj ci garab yu ñu nekkal ci même nature bi. Askan wu nekk, garab wa ñu bokkal benn dëkkuwaay, garab googa moo leen di faj saa bu ñu tawatee. Maanaam kon bis bi dafa am solo ci wàllu environnement, ci wàllu économie, ci wàllu santé, wante itam noonu la amee solo ci wàllu éducation. Bu fekkee dellu soit nañu ci importance bi nga xam ne garab am na ko, boo ko jëmbatee bàyyi ko fa du dund. Mbaa noppi ngeen ngir jàppale gouvernement bi? Mbaa noppi ngeen ngir jàppale kilifa diine yi? Vous les patriotes, kenn ku ne na nga bàyyi xel ci garab ga mu jëm ga nga jëmbatoon bu mu faatu. Bu déwénee nañ ko fa fekkaat. Ana garab yi ñu doon jëmbat ci temps nguuru Abdoulaye Wade ci jamono yi la Grande Muraille Verte? Ana garab yi ñu doon jëmbat ci nguuru Macky Sall ci jamono yi vacances des républicains? Dañu fexe ba garab yi ñuy jëmbat bu mu mel ni seen bos. Comme ni ñu fexe ba suñu samedi bi jëkk ci weer bu mu mën di doon niroowul ak Cleaning Day boobee nga xam ni li ci ëpp théâtre la woon. Waaye nañ fexe ñu pérenniser ko, fexe itam ba déwén ak jàmm ku ko fekkee di nga mën a taxaw ni garab gii laa jëmbatoon. Mu doon lu am solo. Bëgg ak bañ dana soppi suñu environnement, dana soppi lu bëri ci suñu aw nekkin, mais ba ci sax inondation, parce que ku nekk xam nga ni environnement bu jagul, ndox mu nekk di fa dajaloo, garab dafay bañ a màgg. Fu garab màgg itam impacté environnement ba ci wàllu nekkin wu sell. Nañ ci bàyyi xel, jëmbat garab yomb na, toppatoo ko moo jafe. Comme ndigal jib na, kilifa yi farlu nañu ci taxaw ci tem. Xam ngeen ni njëmbatum garab dong walay taxul kilifa yi diine yi génn, waaye jëmbat garab ak la ci laxasu ci njëriñ ak i avantage, nuñ ko mën a toppatooy ba mu nekk njëriñal askan, loolu mooy li tax kilifa yi jox gëdd bis boobu ba tax mu am engouement bi mu am niki démb. Bis boobu dafa am solo ci histoire, mais na nekk leçon bu ñuy jàng mu continuer ngir ñu mën a jëmbat ay garab yu amal Sénégal njëriñ, ay tool ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Loolu la moo ñuy génn ci gudde gi ñu nekk te moo yokk taar ci suñu dëkk yi.